Tey nag daañu waxtaanee Souka, projet de loi bi nga xamante ne nii bëgg nañ ko yóbbu fële ca Assemblée nationale, muy avantage yi nga xamante ne nii fas yéene nañ ko réserver ñi nga xamante ne ni ñooy jiite kujje gi, muy statut chef de l'opposition. Ñoom nag xamle nañ ni projet bi bu antoo rek mooy que ni ki nga xamante ne ni mooy jiite opposition bi, comme par exemple mën nañu wax bi ñu defee élection 2019 yi, comme Idriss Seck moo nekkoon deuxième. Tey bu fekkoon ni demul ci peut-être rangé wu ci majorité bi, mënoon nañu wax ni suñu jàllalee projet boobu rek, moom nag dina am ay avantages yoo xamante ne nii lu ci mel ni dina am statut comme rang wu président. Non, statut dama la joxe exemple. Mais kii fas yéene nekk chef de l'opposition fii ci Sénégal. Dina waa non, je t'ai pas dit que Ousmane Sonko la, man xamaguma si lu bëri. Donc jox ko passeport diplomatique Souka. En plus dina am immunité diplomatique ak consulaire bu nga xamante ne nii bépp réew bu mu mën a dem séjourner ci biti réew, dina ko amal ay avantages. En plus dinañ ko jox service de sécurité bu mucc ayib bu nga xamante ne nii ak budget boo xamante ne nii lépp loo xamante ne nii ci fonctionnement wam lay demee ci ay wàllu mbiram dinañ ko jox. Dinañu fexe aussi ba lépp loo xamante ne nii rek, comme ni ma la ko waxee ci avantage yi. Mais lii doy waar ba doy waar mooy que ni kooku noonu bis bu rangé woo dem ci majorité bi wala mu dem ànd ak président de la République du Sénégal, yooyu avantage dina ko ñàkk. Mais aussi en tant que chef de l'opposition, nee nañu dinañu fexe ba boobu les chefs de l'opposition du manifester wu, du am yenn droit yi nga xamante ne ni opposition bi ñu ngi leen ko mayoon ngir droit de manifester, di répliquer wala ngay contredire li nga xamante ne ni moo di doxalinu état bi. Dañ koy daal di dindi yooyu avantage, dootoo ko amati. Demal nañu fële ci biti laaj tase fa quelques personnes rek, laaj leen ci mbir mi, ñu joxe ci seen xalaat, ñu dem ñëwaat.
Bon, ñoom ñu fa nekk ay kilifa lañ te xam nañ tamit lan mooy ger. En tout cas daal dañ leen wax ñu nekkal fa askan wi quoi. Waaw, lépp li nga xam ne moom suñ ko voté du doon sa intérêt personnel, mais mu nekk intérêt askan bi, waaw, nañ ko nangu quoi. Mais lépp li nga xam ne dañ koy voté mu doon intérêt personnel et que day après day méttiwaat si askan wi pour ay privilèges yoo xam ne dañ lay jox ay kër wala ay oto, loolu ñun taxul ñu voté leen pour ñoom ñu toog foofu quoi. Waaw, mooy loolu rek. Xam nga yenn privilège suñu la ko joxee, bu ñu la ko joxee dañuy moom sa kàddu. Waaw, am na yu bëri yoo xam ne doo ko sañ a def wala nga wax ko. Donc ku mel ne Guy Marius Sagna mu ñun dañ koy topp, moom si opposition bi la nekk, mais nekku si pour def lu ko neex wala xam nga pour contre toujours nguur. Mais ça chaque jour suñuy déglu ay propos, moom si askan bi lay dox. Waaw, si askan bi la nekk. Ñu mel ni moom bëri na foofu, waaye bëri na ñoo xam ne tamit mënuñu sax bind seen tur, ñoom seen intérêt bopp rek lañ fa toogal. Donc yooyu yëpp tamit ñu mel ni Guy Marius Sagna la ñuy yaakaar ñu xeexal ñu bañ a noppi, xam nga xeex lu ñu war a xeex yëpp, xam nga foofu noonu. Donc lépp lu nga xam ne moom day tere nit ñi manifester, manifester droit la, nit ñëpp am droit manifester. Pas nga manifester di yàq wala nga saan, mais boo doon takk brassard rouge sax wala nga sol t-shirt bu blanc sax yaa ngi manifester. En tout cas kenn warul xañ kenn ne waroo manifester quoi.
Ah, man sama xalaat mooy fi opposition moom boo ko doonee moom lépp loo xamante ni si daf lay may doole ci nga war a nekk. Man loolu mooy sama xalaat. Lan la ñu war a voté pour kenn dootul manifester wu? Non, loolu ànduma ci, parce que sax l'opposition bu voté loolu ba mu jàll, ëllëg su amee loo xamante ni da war a manifester wu, du ko manifester. Te Sénégal moom ku fi nekk faaw nga am opposant. Bu dul loolu ku fi nekk day def lu ko neex. Loolu mooy sama xalaat. D'accord uma si loolu. Xaalis moom ngor moo ko ëpp doole. Waaw, xaalis ngor moo ko ëpp doole ak lu jëmale Sénégal kanam. Waaw, man mooy sama xalaat, mais pas ay xaalis ay yooyu noonu. Lu jëmale Sénégal kanam ñëpp ci lañ war a nekk. Amul sens pour man waaw.
Ayca, mi ngi noonu Souka, ñu rappeler encore une fois rek mooy que ni mandat wu chef de l'opposition bi dafay coïncider ak bi nga xamante ne ni moo di bu président de la République du Sénégal. Mais aussi yokk nañ ci ne en cas de décès wala mara day taali wala démission bu am, ki nga xamante ne ni moo topp ci ginnaaw chef de l'opposition bi moom moo koy remplacer. Omar, mu nekk projet boo xamante ne ni fas yéene nañ ko yóbbu fële ci Assemblée nationale ngir voter ko. Avantage yi nga xamante ne ni fas yéene nañ ko jox ki nga xam ne mooy jiite kujje gi, ban analyse nga si def?
Xam ne assemblée dañ fay dem, mais tey jii dalug réew mi, pour man assemblée li gënoon doon yitte bu ñu fa demee, ñu fexe ba code électoral bi lépp lu ciy gàllankoor dem. Souleymane Ndéné xaw na ko junj, Loo xam ne day tee nit bokk te mën a jor fitna, ñu fexe ba ci code électoral mooy article 29 ak 30 ñu dindi ko. Ji nga coolu ci réew mi, ji nga mun réglé woon loolu, doo déggati ñetti nit yu daje di sànni xeer ci réew mi. Tey ji li jëm ci chef de l'opposition, yow Macky Sall 6 weer moo ko fi desee. 2016 la voté woon ni chef de l'opposition dina am Sénégal, mi dox di dox di dox ban egg ci 6 weer dese ko. Léegi kun fi def chef de l'opposition voté ko, xanaa ci 5 weer nga koy doon. Pour man képp kuy xëccoo chef de l'opposition ci réew mi amoo ambition. 6 weer des ci ñu dem élection présidentielle, yow ngay xëccoo chef de l'opposition te gars yi di xëccoo chef de l'État, amoo ambition. Pour man lii diversion la boo xam ne nalawloo gars yi, mais aussi bëgg leen a dugal ci débat boo xam ne amul benn njariñ. Fi mu ne nii kenn xëccootu fi chef de l'opposition, chef de l'État la ñuy xëccoo parce que Macky Sall Kan moo Sonko nee na kenn xëccoowu ko ak yow, moom kenn xëccoowu ko ak moom.
mooy chef de l'opposition.
Te tey jii sax Idi bu ne woon mooy chef de l'opposition, ci ban critère lañ koy teg? Parce que 2019 dafa dem élection, jóge 2019 dem fekk Macky Sall. Mi ngi mel ne jigéen ju fay tas, sa jëkkër takk beneen jabar, yow boo ñëwaatee ñaareel ngay doon.
Nee nañ boo rangé woo si moom privilège yooyu noonu.
Non, privilège yi moo wax la benn affaire. Privilège 6 weer ak 5 weer, loolu taxul ñuy wax. Te dañ ci gàll loo xam ne tey jii opposant bu mënul lool lan lay doon? Mooy doo manifester, doo lii, mais yow kay demal nekk rek premier ministre wala nga nekk président assemblée di garder ses privilèges. Pour man chef de l'opposition bii amul lii, parce que Macky loo xam ne digg na la ko depuis 2016 defu ko, xaar ba 6 weer dese ko ci réew mi, xam lu mu bëgg dem bàyyi gars yi coow loo xam ne mooy ñaan ñuy seeñu yax boo xam ne du set wicc, du mës a set ci àddina. Du débat la boo xam ne amul benn njariñ, diversion la, da leen bëgg a dugal ci lu ñàkk njariñ. Fi ñu bëgg ñu dugg fa mooy article 29 ak 30, nan ko soppi. Buñ ko soppee mi Sonko di Karim di Khalifa, ñoom ñëpp problème du amati. Macky day dem, mbir yi ibbeeku, ku sa wërsëg nekk ci réew mi nga jël ko. Pour man foofu lañ war a jëm.
D'accord, son bu mu mel ni nag privilège yi ñu jox chef de l'opposition, ñun ñaar sax mën nañ ko dem xëccoo ji, parce que di nga am passeport diplomatique, di nga am xaalis, rang bi ngay am tolloo lekk président de la République du Sénégal. Mu mel ni loolu cafka la de.
Waaw, cafka cafka la de, waaye amul goût, amul goût. Ma jigéen gis nga Assemblée nationale nag war na commencer di goqi. Waaw, du ña fa nekk ay kilifa lañ, war ñoo nangu lu ñàkk fayda lu ñu yan rek jox leen leen voté leen. Dafa am loo xam ne bu ñëwee dañ leen a war a rejeter, ni leen lii moom amul benn fayda. Man jàngat bi ma ci des mooy suñu njiit yi, damaa jàng ci ñoom ñàkk yërmande, maanaam réew mi fi mu toll ci kaawoo ci ñàkk xaalis, mu loolu la ñuy gëmloo, réew mi amul xaalis, Sénégal bariwul doole, barki dem leb nañ lu bari ci alal ju baree baree bare, mu tegu suñu loos, ñu créé waat ay yeneen ndombal tànk. Dégg nga liñ ci soroxal, di nga am ay privilèges, di nga am lii, di nga am lee, di nga am lee.
Chef de sécurité bu doy.
Après ki nekk chef de l'opposition soxlaatul pour man loolu ay di nga am lii, di nga am lee. Tey bu dee yow Idriss Seck lañ ko jox, lu muy doyee ay passeport diplomate, lu mu koy tiitarooti? Bu doon kii Ousmane Sonko moom doon dina sax nee na Idi na jël mooy chef de l'opposition, lu mu koy doyee? Après ñu dugalaat Sénégal ci yeneen i mbir quoi. Man defe naa nañu bàyyi nag caaxaani quoi te liggéey. Am na loo xam ne ay am na poste yoo xam ne Sénégal mënatu cee gagné dara. Diw mooy chef de l'opposition, après lan la mën a jural Sénégal? Nga génnewaat gafak ci gafaka Sénégal di dépensé waat ci nit kooku noonu. Dañu yërëm Sénégal wax dëgg Yàlla, te xool nag du ñuy wàññee salaire yenn ministres yi ak ci ak seen privilège yi ñu leen jox. Xool carburant bi keroog bi ko Cheikh Abdou Bara Dolly limee ci assemblée, ñaata avantage la député bi am, ñaata million la yow jox la foo loger te fayoo, jox la oto, jox la carburant, ah jox la lu bare bare bare.
Yow ñu ne du la jox oto ba pare di la jox carburant.
Waaw, ba pare nag yow sëñ bi après nga bëgg ci doon leneen. Li leen réew mi defal dafa bari quoi, nañu dimbali réew mi tuuti, bàyyi ko mu noyyi. Waaw, réew mi dafa fatt instant bi, nañ ko bàyyi mu noyyi.
Souka, privilège yooyu ñu wax léegi ak son yu bu si toutefois nga rejoindre majorité bi, da nga koy daal di ñàkk. Loolu yow lan la lay nuru?
D'accord ma xam nga ndax lan mange tey buñ fi bu ñu ñëwaatee ci beneen njiitu réew mu ñëw defati naka si dul noonu, doo am ku la doo am ñoo xam ñooy xeexal askan wi. Chef koo xam ne opposition la. Comme nii président Macky ak Ousmane Sonko, xool, imaginer tey loolu privilège bu ko Ousmane Sonko amoon, kon tey lu bari du xew ci réew mi. Kon donc bu ñu jëlee chef de l'opposition jox ko kii passeport diplomatique. Ni ko lu waaw, ni ko lu amati dootoo waxati. Marche dootoo amati. Dara dootoo amati. Kon ñun lan la ñuy doon? Dañuy toog rek di seetaan. Kon donc nitu réew mi rek mooy def lu ko neex ci dëkk bi. Chef de position kon du fi am.
Imagine nga wax bi.
Kon yow jàpp nga ni.
Directement njiitu réew mi quoi moom.
Merci beaucoup. Waaw kay, amul loo xam ne amul koo xam ne dinañu xeexal ñun. Loolu rafetul, loolu du noonu, du naka sudul noonu. Non, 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 nan bàyyi ku ne nekk ci li comme ni ko sama bu waxee na dëkk bi nooyi.
Pour yow projet bi amul sens quoi ñu koy voté.
Amul sa, non, non, non du tout, non, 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 voilà.
D'accord. Mbaa Idi du la mere?
Idi kan? Idi?
Ah.
Ah, sama mbokk la ba am na sama benn mbokk sax bu ma ci mere ndax ni may waxee ak moom nee na.
D'accord, jërëjëf Alaaji. Mu mel ni bu ñu nee chef de l'opposition voté nañ boobu projet de loi, dootul am droit manifester wu. Est-ce que jàpp nga ni gars yi dinañ nangoo ci doon nangu jël statut rang wu statut boobu noonu?
Waaw, man de li may wax mooy avant ñu koy def, dañ ko waroon a voté ba noppi, parce que loolu mooy li fi ne. Li nga wax ni Idrissa Seck moom la
Chef de l'opposition.
chef de l'opposition.
Ah mais moo jëloon deuxième ci élection 2002 2019.
Moo jël deuxième, Macky Sall xëcc ko. Avantage yi ñuy wax ni yëpp am na ko.
Mais Idi non, Idi du
Mais kenn
Non, dégg, non, déggoo saa de.
opposant.
Déglul.
Waaw, mais man damaa gëm ne Idi du opposant.
Conseil économique ba.
Ah mais da ngay déglu.
Saa ma nga ca conseil ba.
Moo tax ma ne la lii ñuy bëgg a yóbbu, def nañ ko ba noppi, dañ ko def ba noppi di ko soog a yóbbu projet de loi.
Ah.
Ah ok, mënoon nañ ko voté ba pare.
Déggoo de.
Déggoo ba tey. Idi mu waa.
Laataan ñu koy voté lañ ko def ba pare.
Waaw, xam naa, dégg naa, maa ngi lay déglu kay.
Idrissa Seck fii la ñëw nekk deuxième, Macky Sall xëcc ko. Lii ñu wax yëpp moom la def, maanaam bu ñu manifester, bu opposition di manifester demut,
Du critique mag.
critiqué wut Macky. Am na ay avantages, ñu koy garder, mu am passeport diplomate di gundaandaat. Lii mooy Idi waxulut benn yoon askan wi.
Léegi ñoom kon, léegi kon lu tax ñu bëgg ko voté yóbbu assemblée?
Waaw, moo ma jaaxal. Léegi lu tax ñu weex naan dañu koy voté?
Lewal ko.
Léegi lii Idi nekk lañ ñu bëgg a lewalal, maanaam léegi Idi lii idée ko doon.
Mais Alaaji, est-ce que privilège yooyu bénéficié wu na ci? Parce que après dafa dem rejoindre.
Yow déggoo conseil économique ba la saa di wax naan
Waa xam naa dafa dem rejoindre ñi nga xamante ne ni ñoo di parti au pouvoir. Donc te nee nañ boo xasee ba leen rejoindre dootoo amati privilège.
Waaw, mais loolu mooy bàyyil askan wi ñëw ci ñun, bul ñu critiquer, bu kenn di marche bul dem, del voyage nu la neexee,
Ñu dem ak a ñëw.
Doo contredire état.
ñoo lay garder, doo contredire état. Mais loolu la Idrissa Seck nekk,
loolu lay dund de.
loolu la.
Waa d'accord, léegi waaw.
Yaa ngi dégg? Mais lii kañ mooy li Idrissa Seck doon incarné, moom la. Léegi kañ, léegi lu tax ñu ñuy wax naan ñu ay yóbbu nañ ko projet de loi pour voter ko te mu am ba pare?
Waa d'accord Alaaji, mis à part Idrissa Seck, léegi ma ne keneen kuy ñëw nar a nekk chef de l'opposition, si toutefois projet bi jàll na, est-ce que dina nangu nekk chef de l'opposition?
Keneen du ko nangu. Waay waay, boo ko nangoo, xam nga dama la bëgg a wax ne la loolu képp koo xam ne da nga bëgg a nekkal sa réew, dañ laa tegal loo xam ni mënta ne, maanaam boo ko defee askan wi bala te bu la askan wi bawee doonatoo chef. Idi mi ngi nii di wëndeelu di macc tàndarma, est-ce que chef opposition la?
Di lekk ceebu jënam di naan
Di wër naan maa ngi nii mana
Eh mais ça mi ngi toog
di lekk ceebu jën di ko jàllale koppi
Mais saa nag moo jëloon tant que élection yi
ça mi ngi toog
ndox
jàllul,
nee de, non, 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 déedéet.
ni ko naan garab.
te élection yi ñu génn moo jël deuxième, kon donc moom mooy chef de l'opposition.
Macha Allah, mooy nekk chef de l'opposition moom la de.
Ah waaye léegi na jël, moo tax nee nañ ko jëlal,
Loolu kay nangul ko ko nag.
Ah, macha Allah, mi ngi ci de.
parce que chef opposition bi ni mu ko def, ni ñu ko def, lii ngay wax nii moom la, lii Idi la, du keneen. Lii nga wax nii, yii ñu teg nii yëpp mooy li Idi doon doxal.
Waaye Idi de, Idi.
Léegi man léegi nag lu tax ñu naan dañ koy voté ay projet de loi?
Waaw, Idi lay dox de. Lewal ko.
Waaw, parce que Idi moom génn na ci état bi léegi, mën na nekk.
Waaw, ça léegi man fi ma doon waxee léegi, yow it su ma neexee man Idriss Seck
Ah,
Waaw, fu mu teg noonu quoi, waaw.
du opposant.
Waaw, parce que boo xoolee
ndax la
Idi opposant la.
waaw dafa dem
Non, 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 non,
dama la koy wax àdduna.
Waaw, non, xam naa, non, dama ne.
mais mbubb bi solo chef de l'opposition, mais boo ko solee dem
Waaw, non, dañ cee dugal baatu opposant, chef de l'opposition.
waaw.
Waaw, ba loolu waaw mooy caaxaan gi, mooy caaxaan gi.
Moo tax ma ne Idi du opposition. Idi du opposition.
Dégg
Waaw, moo
Fan la bokk ci
ma
tax ñu yokk
opposition bi?
sooy bu
si nekk ku ci ku ko
Ah,
lii ñu la wax ak caaxaan la.
rejoindre.
Idi opposition bi duñu woote ba mu ñëw, duñu wax ba mu dugal ci xalaatam.
Waaw, mais nu mu koy defee? Parce que chef de l'opposition dañ ko tere te
mais critères yi kii wax képp ku ko def.
Nga ne après nga ne bokk ci biir gouvernement bi, loolu nga wax noonu.
Dëgg dëgg.
So
Ah,
Nga ne moom bu ko chef de
yow yeewu kii mi ngi nelaw ba tey.
maanaam ah, léegi
l'opposition wala bokk ci gouvernement bi
non, si toutefois mu rejoindre leen privilège yi mu amoon.
opposition bi dañ ñu ko boo ko nekkee bul manifester ci lii.
dootu ko amati.
Mais Alaaji, man sama
Mais ça déglu kii li mu wax, déglu li mu wax.
question mooy que ni bu ñu ci génnee Idi, keneen ku nar a ñëw nekk chef de l'opposition.
Non, Idi moom la dégg naa
Waa d'accord, déedéet,
Non, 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 keneen du ko nangu.
sax moom
waaw, loolu laa wax, ma ne moom est-ce que dina nangu jël yooyu les privilèges?
Non, déggoo ma ne la,
Dootoo marche, dootoo
Idi ma nga ca.
déggoo ma ne la
manifester.
Idée nga ca, idée nga ca.
kii kan Idi ci loolu la ne.
Non, Idi chef de l'opposition.
Ah, macha Allah, Yàlla na ko jig ko.
Ay Alaaji,
Ah mais loolu la di
Non, wax nga dëgg, Idi.
Maanaam yow critères yi nga wax noonu la Idi di doxee.
amul leneen. Waaw, moom la Idi.
déedéet, man waxatuma waxu Idi de, dama ne moom buñ ko ci génnee par exemple.
Waaw, bu ñu génnee Idi, waaw, mais keneen du ko nangu, keneen du nangu loolu.
Waa léegi est-ce que keneen ku yore titre bi?
Kaay ma wax la, mooy bàyyil askan wi, ñëwal ci man, lépp lu xew ñu koy teg askan wi, bu ci wax, bu askan wi di marche bul fa dem.
Waaw, loolu laa la bëgg a laaj.
Te et
Dinañ la
Léegi dinañ la defal lii, dinañ la defal lii, dinañ la defal, maanaam loolu mooy kan moo koy nangu.
puis ça te et puis ça ñu fàttaliku Dialogue ki bi ñu lancé affaire bi.
Waaw. Waaw.
Idi bi mu jëlee kàddu ba bàyyi lu ko président Macky Sall wax.
Chef de l'opposition.
Merci Idi chef de l'opposition.
Mais mais contesté.
Waaw, mooy chef
Yaa ngi fàttaliku.
Waaw kay, waaw.
Moom la.
Moom nommé nañ ko.
Mooy mbir bi.
Nga dëgg moom.
Ah, mais loolu nit ñi xamuñu ko nag sax.
Idée.
Ah, moom la nag.
Mais nit ñi xamuñu ci dara parce que moom dañoo jàpp ci kenn xamul.
Idée.
Léegi nag.
Ah, mais kenn xamul de ça.
Aatu ma réeroon feeñ na, aatu feeñ na.
Non, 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 sooy bu nag Idi moom nekkatul chef de l'opposition parce que moom dafa
Déedéet, nekk ko de wax
Mais lii ñu lay wax nii ba jigéen moom la.
Waaye léegi Li mu dox
Mais nii lan moo ko def? Chef de l'opposition kay Sénégal ñëpp xam nañ ko soo yow tamit nag.
Ah, mooy ni ñu koy def. Déedéet, déedéet, ma jigéen, ma jigéen, déglu ma. Déglu ma.
Déggoo wax bi de maa jigéen.
Ma jigéen xam ne lépp day gën a gas rek, daa gën a bëgg nga noyé Idi.
Déglu ma yow fi mu toll ma jigéen, ma jigéen, Lii dafa leer nañ.
Daa bëgg nga gën a noyé Idi, xam na li ngay wax.
Lii dafa leer nañ. Ah yow.
Loolu la bëgg yow xamoo de.
Ah, da nga maa yow it da nga maa ñàddal Idi nii. Xam nga kii li mu def di sa daal, xam nga li mu def lii def tegal ma Idi dafa dara ci kaw.
Wóor na Yàlla xam na Ah.
Waxuma Idi de, danga may déglu ma wax la.
Loolu nga def. Loolu nga def.
Dama ne
Dégg nga mu naan sax, dégg nga mu naan saa doo nii ma ko waxee nii.
Waaw.
sooy bi waxuma loolu de, waxuma
Xam nga li muy wax.
Yow fi mu toll nii.
loolu.
Daa ñàdd Idi.
Ah
Mooy
Alaaj waa déglu ma,
déglu ma.
mais Idi mooy chef de l'opposition sax wax na dëgg, mooy chef de l'opposition.
waa danga may déglu. Ay déedéet, dama man waxuma, waxatuma
Li nga wax nii daal Idi la.
Idi la.
waxatuma waxu Idi, dama ne la Idi dañ ko wuy ma sooy déedéet, waxuma loolu.
Non, man d'accord, man dama doon nelaw de. Saa man yeewu naa, dama doon nelaw. Non mais yow lii nga fi teg ci taabal ji. Mais Idi mi ngi dem ak a ñëw.
Idi la.
Idi bu ñu marche du dem. Bu ñu joxe xalaat ci réew mi du ko joxe.
Waaw. Waaw.
Am na ay avantage mais Idi
Waaw. Idi la. Lii mooy Idi.
Idi.
Du keneen.
Ah, mais mais kon léegi bu nekkee chef de l'opposition pare ba pare di bëgg a président di bëgg a présenter candidature am yow
Ma ne la ma ne la alaaj
Waaw.
tamit nag.
Ah, mën naa ne
alaaj
Ah
déggoo li ñu ko wax, dañ ko boo
alaaj
Ah déedéet, mais nee
nekkee
sooy bu yow mi yaa ma comprendre wul.
na bu nekkee chef de bu nekkee loolu.
non boo nekkee président day ñàkk yooyu ne da
Wa
Alaaj
koy ñàkk. Kon kay
non non non,
wuy ma
terewuñu ko mu doon ko.
boo duggee ci loolu dem ci rang président da ngay ñàkk loolu kii wax.
alaaj
Waaw, moo tax ma ne waaw, Idi bëgg naa nekk président de.
waa da ngay ñàkk yooyu le privilège. Alaaj alaaj ma alaaj man
Ah mais waaw.
Waaw. Te man démb sax gént naa Idi, gars yi jël ko Benno Bokk Yaakaar de.
jañaxuma la pour nga gasal ko sooy bu s'il vous plaît.
Mu nekk candidat.
Macha allah, waaw, ah baax na.
Démb gént naa ko.
Loolu moom ñëpp gént dañ ko wuy ma.
Gént naa ko.
Ah mais loolu baax na.
Man jañaxuma la pour nga sëf ko de, dama ne keneen kuy ñëw du nangu jël, est-ce que dina nangu jël?
Day ñàddaat de, day ñàdd de, day ñàdd de. Day ñàdd de.
C'est que loolu, c'est que dama la bëgg a wax ne la xam nga cooli yi bu
Day ñàdd.
Waaw.
dekkee ne da ngay politique nga nar a nekk opposition bu sérieux, dafa am luñ ci teg loo xam ne bii baaxut, kenn mënu koo nangoo.
Waaw.
Parce que amul benn kenn koo xam da ngay nekk opposant, askan wi di ne ci ay jafe-jafe
Ba pare nekk ak ñee
Waaw.
nga mën koo dummóoyu ba noppi naan yaa fi nekkal opposition bi.
nekk jàpp sa ñàmbur, mënul ne
Am na benn waay ju wax sax nee na loolu corruption la.
Loolu ku ko nangu ku ne mooy li Idi ne rek. Li Idi ne nag moom képp koo xam ne jàpp nga ni lii mooy opposition, kon kañ mën ngaa nekk deuxième am.
Nee na
Léegi nag an ñi nga xamante ne bi rangé wu nañ daal di ne bon li Idi nekk baax na, ñooñu nañ dem Idi jiite na kii bi léegi ñu xëccoo koog moom.
mais am na benn waay ju wax léegi lu am solo, nee na loolu corruption la, le fait ñu koy jox.
Mais am na ñoo xam ne duñ ko xëcc. Waaw, mooy loolu di noppil mooy li ngay mos boo waxee di nga ko ñàkk.
Non ça
Corruption.
Makal te na muut.
Waaw.
mais mën naa ne Idi bu ñëwee am na yeneen argument yi muy teg, parce que fan yi incha allah bëgg naa ko dalal. Su ñëwee dina am na yeneen argument waaw yu weddi lii lépp.
moom Idrissa Seck. Ah baax na kon, macha allah.
Waaw, mën naa amit du moom sax.
Idi la, du keneen kan.
Parce que Idi dem na fi ba États-Unis d'Amérique, bul fàtte wax ne président Macky Sall na nga bàyyi nit ñi ñu bokk ci élection yi.
Añi
Daan ni ko yow sa baay ak sa yaay bi ñuy judd xalaat ko ni ñu meloon ak man sama baay ak sama baay bi sa yaay bi ñuy judd ni ñu meloon. Maanaam fàttali ko démb président Macky Sall. Idi yàgg naa nekk nag ak kuy xiiru de, ñu bàyyi ci xel.
Mais xiirootul privilège
non, xam nga ma wax la leen ma wax la leen.
Mi ngi xiiru ba tey de, mi ngi xiiru ba tey nag wax dëgg
xiirootul de.
Gis
Yàlla.
Non, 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 non,
Mi ngi
nga sooy bu
non.
Mi ngi xiiru de.
xeex ba tey, mi ngi xeex ba tey.
gis nga sooy bu ah man damay wax ne gis nga politiciens yi pareen saa yi dañuy nëbb seen démb, te pareen saa yi nga wax sa démb lu am solo la pour nit ñi
Wàññiwul dara.
Billahi wa
jàng ci. Nit ñi xam ni ndar xëyut sotti. Gis nga président Macky Sall, ñu jàngale woon jaar-jaaram, c'est très important.
Loolu laa ko
C'est que dem na ba nekk ci nguur def yoo xamante ni bi yu ci bari àndoo ci, bokkuñu ci gis-gis ay doxalin yoo xamante ni bi doxal na ko.
jërëjëf.
Mais nag da ngay xam ni ku jógee fu dara nekkut la liggéey ba toll fi mu toll. Comprendre nga? Ñu mel noonu moo tax man may bañ mu def ay dérives yuy yàq jaar-jaaram.
Loolu
Parce que tey jii am na yoo xam ne bi bu ko defut bu defut yenn yi jaar-jaar bu extraordinaire lay am. C'est parce que koo xam ni kii yow doon noo ko ci ndey, doon noo ko ci bàyyi.
ku jógee fu dara newul.
Billahi
Vraiment.
Yaa ngi dégg li nga am yëpp da nga ñafe convaincre sénégalais yi ba ñu wëlbatiku yëkkati réew mi teg ko ci sa loxo. Comprendre nga? War nga fexe préserver loolu ba nga xamante ni bi tey xale bi jàngee fii, non non, xale bi jàngee fii, xale bi jàngee
Loolu mérite la de. Mais loolu mérite la. Réew moo xam ne doon noo ko sa papa, doon ko kenn.
te demul jéggaani benn réew, voilà.
fii day gis boppam ci yow. Comprendre nga? Loolu day yokk jom ki xale bi nga xamante ne bi mi ngi fii. Mais nag dommage que ni ñi ko wër, entourage am, dañ koy gëmloo loo xamante ni bii
Chef de l'opposition.
Ne amul, waxoon naa ko fi de.
mel ni ci kaw nga jóge, te ci kaw nga jóge amut kiraama.
Ba pare mi ngi nii loxoom bi temps yi dafa metti.
Yàlla tey non non, c'est que ci kaw nga jóge,
Kan la
Idi loxoom bi day metti, mi ngi ko bandaas.
ci kaw ban lu dara dalu ko.
de da ko kii ankay nag, ankay feebar na de.
Ah, dafa feebar.
Loxo yow gisoo loxoom bi dañ koo tabax.
Dafa am kii dañ ko
Loxo bi tabax
Dañ koo tabax.
dafa gaañu ci xëy na
Seetlu moo ko.
Loxo bi dañ koo tabax.
toolam daal.
ko plate.
Dañ ko tabax.
Loxo bi dañ koo tabax.
Waaw.
Loxo bi mu ko téye, boo xoolee Idi buy wax Idi léegi xoolal buy doon benn.
Yàlla jàmm.
Mais man li ma jaaxal mooy Idi loxo bi muy.
Non, Idi nii lay def loxo bi.
Eh, nii la koy def di wax. Loxo boobu lay gën a yëkkati.
Saa bàyyi jàmbur. Saa na bàyyi jàmbur nag saa.
Non, nii la koy def.
Seetlu woo.
Loxo bi nii la koy def.
Defu ko noonu, loxo bee gën a jóg. Loxo bi chaque jour plâtre bi mi ngi naan nii.
Sekk ñu koy nuyu.
Noonu Modou wan kii.
Da koy wane.
Moo loxo bi kañ mooy gën a kii. Moo tax ma jàpp ni loxo buy met xanaa kañ da nga ko war a téye di yëkkati beneen waaye bii moo gën a actif.
Loxo bi dafay kii Nee na dafa gaañu ci tool yi, waaw, ci tool yi.
Seetlu ma ko sax.
Voilà, kon donc yàlla na ko Yàlla may wér.
Mi ngi noonu.
Moom Idi.
Ah, yàlla na ko Yàlla may wér.
Yàlla na ko Yàlla may wér ah.
Yàlla na ko Yàlla may wér waaye.
Waaw, day dem ci tool yi tamit nag kooku Xam naa.
Ah, fa la gaañoo.
Ah, xam nga kon yow li ngay joxe du xibaar.
Mouhamed, nuyu naa la Mbaye.
Sooy bu élection présidentielle Xaalis soo koy gagné de, mais dafa mel ne am na ku ñuy utal xaalis ci réew mi.
Waaye rek noonu.
En tout cas ay privilèges yu neex son yi bu yeboo
Parce que loi amul benn njariñ.
Mais est-ce que jamono bi
Même bu benn président ñëwoon 2000 man nga amul benn njariñ.
ñu dem campagne yi ndax ñu nekk chef de l'opposition.
Ndax ñu nekk Waaw, non, ñun ah non.
Macha Allah.
Bàyyi rek, non, nañ bàyyi ba 2024.
Incha Allah.
D'accord.
Rabbi, yàlla baax
En tout cas ajaratu Incha Allah.
Réew mi bu changé dañ léppay neex. Xaalis baa ngi ci réew mi.
Loolu rek la ñu.
Réew mi bis bu changé, nga baal ma fi nga, réew mi bis bu changé jóge ci caaxaan ak tappale, ma jigéen lu waaye liggéey am xaalis. Xaalis baa ngi ci réew mi.
Waaw, am na xaalis.
Waaw, xaalis baa ngi ci réew mi, daa génnul.
Te yàlla na génn jàmm.
Kon nag yàlla nañ ñu Yàlla may ñu fekkee ñun ñëpp
Amiin,
amiin.
ñëpp bokk nag. Ku gañe rek ñu xam ne yaa sa wërsëg la. Adja, lii moo nekkoon tey actualité du jour. Ñu nuyuwaat chef de l'opposition bi bu baax a baax, di ko ñaanal wér. Moom Idrissa Seck, di la jox di daje suba ak jàmm.
Ndaamal Kajoor. Voilà, ñu ngi ko ci nuyuwaale.